Waaw, mu ngi noonu ba léegi ñu ngi bergerie Al Khoureychine, champion bi téye maal bu doy waar boo xamante ni mu présenté nu maal bi. Kii mooy kan? Yéen a ko judduloo wala da ngeen ko recruter ak fan la bokk?
Waaw, kii mooy Simba, doomu du gaynde la, yaay ji di doomu Gelawaar. Moom moo ngi jógee fële bergerie Seydou Ba, waaw.
Waaw, muy xar bu doy waar. Kii lan ngeen ci fas yéene liggéey ak femelle yi nga xam te ni présenté nga ko sànq?
Waaw, hauteur bu doy rek, hauteur bu doy lañ fas yéene liggéey ak moom ak yeneen critère rek, yeneen critères yëpp.
Waaw, muy lu am solo. Mu ngi noonu di nga xam ne mooy doomu du gaynde, du gaynde ko wax muy doomu di doomu gaynde, di xar bu doy waar. Gis naa ne daal yéen fi ngeen jëm ci càmm mooy xar boo xam du manqué dara, beauté, hauteur, LCS, ndax femelle doy nii ku ko yor nga indiwaat maal bu toll nii, gis naa ne naru leen jàmm ci élevage bi. Bu ko defee nga ñëw ci nga présenté nu femelle bi. Waaw, mu ngi noonu. Kon comme ni leen ko waxee, mu téye nu femelle bu doy waar, femelle lu ñebe bu doy waar boo xam ne corne la def, vraiment rien à dire. Femelle bi loolu ciy wax?
Kii mooy Ndeyaana, doomu biddew bu faax la ak Binta.
Moom it même critère, nga gis ko mu gudd, njool, rëy, falara bi yaatu. Kii yàgg na ci bergerie bi wala am na fi ay doom ak boo nu mënee wax ci production?
Waaw, yàgg na si bergerie bi trop, am na fi ay production tamit ba si ñaar ñi moo leen jur ak diaspora.
Kon mu ngi noonu, muy production bu doy waar. Waaw, mu ngi noonu, loolu la leen indiloon ci bergerie Al Khoureychine. Bu ko defee ñu àgg Cheikh Aïdara mu sànni ci ay kàddu, comme que mooy parrain mâle bi, mun nu ñëw fii ci tamit sànniw ci ay kàddu yoo xam te ni da ko ci témoin sama gars yi. Bu ko defee dañuy àgg ci Cheikh Aïdara, waxtaan ak moom ci càmm gi, waxtaan ak moom tamit ci parrain bi ñu ko parrainel, mu doon loo xamante ni tamit éleveurs yi soxla nañ ko, ndax ñu bari ñu ngi dégg Cheikh Aïdara, xamuñu Cheikh Aïdara, bergerie Al Khoureychine ñu ngi koy dégg. Mu ngi noonu. Kon bu ko defee ñu àgg fi am kàddu yu ñu waxtaan ak moom rek. Waaw, waa axlu élevage ñu ngi leen di bëggee waat, di leen ziar. Ba léegi ñu ngi bergerie Al Khoureychine, toog ak ki nga xam ne mooy Cheikh Aïdara, nga xam ne càmm rek ko ñor, yaatal, seetaanul daray càmm. Wax dëgg yàlla, ndajey càmm yi saa su nekk mu ngi ciy def li ko war. Wax dëgg yàlla, xaaru ci kenn, tàngamulul kenn ci élevage. Ñu ñëw fi tey, ñu parrainel ko mâle adulte yi fi nga xam ne mooy foire Ladoumègue, war a waxtaan ak moom. Cheikh Aïdara, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Axlu élevage ñu ngi lay seetaan fi nga xam ne mooy xibaar 221, émission bi nga xam ne mooy càmbar càmm gi. Ñu waxtaan ak yow ci càmm gi, waxtaan ak yow tamit ci parrain bi ñu la parrainel fi nga xam ne mooy mâle adulte yi foire Ladoumègue bu Mbour. Cheikh Aïdara, ñu ngi lay bëgg di la ziar.
Waaw, Baye Fallou, artiste càmm gi.
Waaw, mu ngi noonu.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw.
Di rafetlu sa teewaay fii ci box Al Khoureychi. Ñu ngi kontaan lool di dox laaj ak tontoog yow. Waaw, dinañu neex lool. Wax dëgg yàlla, ñu ngi sant yàlla bu baax, ndax parrain moom ku la ko def ak lu mu mën a doon ak anam mu mën a doon dalaa sagal. Waaw, wax dëgg yàlla, parce que càmm gi yaatu na lool. Bu ñu bàyyee ñëpp ñëw ne la mâle adulte yow lañ ko parrainel, ab sag la, te dañ koy nangu. Barke Seydina Muhammad, waaw.
Waaw, Cheikh Aïdara, ñun tamit wax dëgg yàlla ñu bëgg ci jàkkaarloog yow, waxtaan ak yow ci càmm, ndax ku dégg Cheikh Aïdara ci càmm gi xam ne càmm rek a ko ñor, yaatal, partagé ak ki nga xam ak li nga xam te ni day yokk càmm. Nga gis foire yi daan am parrain daawu ci am, ñu daan nit daawul gagné, daawul am sax lu mu yóbbaale, daawul sax am saaku ngooñ. Tey ji gars yi di ñëw di parrainel, ñu ñëw parrainel la. Te ma dégg seede bi nga xam te ni wax dëgg yàlla gars yi def nañ ko, xaaroo leen, da nga ñëw ci ñoom, ma dégg ko, ndax réseaux sociaux yi ak teraanga boo ci def tamit dañ koy wax. Nga ñëw fekk leen seen réunion ni taxaw naa jàppale leen ci foire bi, lii bokkut ak li ma leen di jàppale ci parrain bi. Mais ban yëg-yëg nga am ci loolu, Cheikh Aïdara?
Waa, en réalité, wax dëgg yàlla, ñun de li ñu jàpp rek mooy comme ñoom dañoo bàyyi ñëpp ñoo fekk ñu toog, ñu parrainel ñu lu toll ni concours mâle adulte, sagal ñu. Je pense que la moindre des choses mooy ñu delloo leen ko. Delloo bi nag mi ngi nekk ci yëg leen. Yëg bi mënula weesu tamit nga bàyyi li ngay def, yëg ne ñoom ñu ngi réunion bu mujj pour foire bi, nga jël ànd ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi ci biir Alxuraychi, ñëw fekk leen ba Mbuur, waxtaan ak moom ñoom, saafonteeg ñoom, Jël li nga xam ne moom nga jàpp ne moom nga leen war a jàppale, nga yëkkati ko jox leen ko, parce que nit soo ko waree jàppale doo xaar ba mu ne ca mbir ma la koy war di ko war nga doog ko jàppale. Ma jàpp rek ne buy waajal fekk charge yaa ngi tegu ci moment boobu la koy gën a soxla, nga ñëw jàppale ko ci waxtu woowu fekkee jàppandi na. Loolu moo waraloon déplacement boobu, ñëw waxtaan ak ñoom, échanger ak ñoom, ñoom ñu yëg ne ñun yëg nañu leen, ñu yëg ne ñun nangu nañ, jàpp nañu ne dañ ñoo sagal. Te wax dëgg Yàlla ku la sagal nag moom munoo lu dul delloo ko njukkal. Delloo njukkal bi nag mooy fekk ko fa mu soxlaawee la nga ko war a jàppale nga joxe ko fa foofa. Loolu rek moo doon sabab bi. Te gis nañ ne ñëpp rafetlu nañ ko. Encore une fois ñu sant Yàlla rek mi nga xam ne moo def xel moomu ci ñun, ndax lépp daal buy dal doomu aadama du ngóora du njàmbaar, ndimbalu suñu borom rek la. Waaw, kon dañuy santaat Yàlla bu baax a baax rek ba mu defee xel moomu ci ñun, macha Allah.
Am na solo, ñu sant Yàlla, santaat Yàlla, mu doon loo xam te ni wax dëgg Yàlla muy lu am solo. Mais dañoo ñëw ci bâche bi, maag sama ki nga xam mooy sama technicien, ñu gis nga bind ci lu doy waar loo xam te ni ñaaxaata la ku nar a am amal sa réew dara wala nga amal njariñ sa famille. Jàngale loo xam te ni nga def ko ci bâche bi, mais loolu loonu ci mën a wax jàngale boobu.
Waaw, jàngale bi du jafe ndax loolu suñu philosophie de vie la boo xam ne ñi ñu xam yëpp xam nañ ne moom la ñuy yàgg di yuuxu di ko wax ne ñun loolu mooy suñu philosophie de vie. Dañu jàpp rek ne doomu aadama ñeenti diggante rek la am yu mu war a sàmmonteel, te bu ko sàmmonteelee rek dafay am jàmm en général. Mooy diggante bu njëkk bi di diggante ak subhaanahu wa taala, créateur am bi nga xam ne moo ko sàkk indi ko ci àdduna te sàkkeewul ko leneen lu dul jaamu Yàlla, donc moo tax mu sàkk ñu. Waaw, donc suñu diggante bu njëkk muy suñu diggante ak suñu borom dañ koy bàyyi xel ndax moo ñu fi indi, sant ñu ñu jaamu ko, donc dañuy fexe suñu ñoŋal suñu diggante ak moom. Deuxième diggante bi mooy ña nga xam ne ca ñooñu la ñu jaarale ba ñu yegsi ci àdduna, muy suñuy waajur. Suite logique la rek. Donc bu ñu ñoŋalee suñu diggante ak suñu borom, fexe ñoŋal suñu diggante ak suñu waajur, dañuy fexe ñoŋal troisième diggante bi nga xam ne mooy tax Yàlla mën ñoo dimbali ba ñu am koom bu lew boo xam ne dina tax ba lépp loo wax xam ne war nañ ko suñu warloo woon nañ ko ak suñu ay ñi ñu bokkal àdduna rek ñu mën koo ñoŋal, muy suñu diggante ak suñu liggéey. Fonk suñu liggéey, teg ko ci yoon, jox ko gëddam, jox ko ak xam. Ñeenteelu diggante bi dañ ko lim rek teg ko ñeenteel, waaye c'est pas le moins important, muy suñu diggante ak doomu aadama bi ci des. Waaw, bépp doomu aadama buy dund rek suñu borom tënkal nañu ci alquran nan la ñu war a dundee ak boobu doomu aadama. Wax nañu nan la ñu war a dundee ak suñuy doom, wax nañu nan la ñu war a jokkalante ak suñuy soxna, wax nañu nan la ñu war a jokkalante ak suñuy dëkkandoo, ba ci ñi ñuy liggéeyandool, lépp daal suñu borom tënkal nañu ko ci alquran. Noo tax fonk doomu aadama dafa jaadu ci ñun. Nit moom soo ko fonkee Yàlla fonk nga li Yàlla fonk lool, parce que Yàlla moo fonk doomu aadama. Léegi Yàlla boo ko fonkalee lu mu fonk, ah mu wëlbati ko fonk la, te ku Yàlla fonk nga raw. Loolu rek la mooy suñu philosophie.
Waaw, mu ngi noonu, am na solo, waxtaan bi am na solo, leeral bi am na solo. Mu ki nga xam te ni mooy Cheikh Aïdara, bergerie Al Khoureychine, doon koo xam te ni wax dëgg Yàlla sunu li ma koy waxee chaque jour, dafa am ñoo xam te ni ñun ndaw ñi maanaam sunu repère lan, yéen suñuy repère ngeen, ndax suñ leen gisee rek wala ñu dégg leen rek ama loo xam te ni dootuñu ko ñeme, dootuñu ko sañ, dañuy daal di identifié wu sunu yoon. Kon muy loo xam te ni ñun sunu sens la, Cheikh Aïdara, ndax Modou Baye Fall yàgg nga ko dégg, gisoo ko, mais am na loo xam te ni man yéen tax ngeen sañu ma ko, ñemewu ma ko, te tamit damay yokk góorgóorlu saa su nekk ma leen gisee woyof ngeen di woyof ak partagé bi ngeen di partagé ak doxal bi ngeen di doxal. Moo tax saa su nekk man damay liggéey ci càmm loo xam te ni xaaruma ci kenn. Man dama naan chaque jour élevage moo may fay. Taxawaay bu élevage di taxaw damay dem sacrifice su dem, même bu may abbu paas sax wala ma koy leb damay dem, ndax ñi may soxla ci élevage bi ak ñiy gis Modou Baye Fall parole yi muy lancé. Kon yéen ñi nga xam te ni tamit yéenay sunuy papa wala sunuy ndijaay, ñu gis leen ngeen di doxale lii, kon sunu sens ngeen. Kon dañ leen di ñaanal ngeen gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi leen sunu kanam, ndax bu leen bàyyee sunu kanam rek ba ngeen tettanu day daal di dañuy mën a tette ñu sunu ginnaaw. Sama yaram dafa daw, sa doom bi ñëw di nu présenté xar yi. Wax dëgg Yàlla ndëgën waroon koo fekk mu fubali wala mu caaxaane wala mu def, mais dafa ñëw ànd ak yow. Cheikh Aïdara dafa am lu repère bu ma jël ci élevage, mooy day yare, maanaam éducation lay def.
Man xawma nag ñu bari gis nañ ko déet, mais sa doom bu la Yàlla dimbalee mu bëgg càmm wala mu bëgg élevage rek chance la. Loolu loonu ciy wax.
Waaw, loolu day say dañuy dolli di santaat Yàlla. Li nga wax rek moo ci nekk. Sa loolu chance la, ndax bëri na éleveurs yoo xam ne xëy na seen i doom intéressé wuñu ci xar, mais philosophie de vie bi de base bi moo indi loolu yëpp. Je pense que dafa am nu ñu yaree ñun, mooy doom da nga koy jël uuf ko def ko sa wet, mu ñeme la lool ba nga xam ne lépp loo xam ne yaa nga ca dafay faf ne ca. Loolu ci éducation de base bi la. Xëy na Yàlla daf ñoo dimbali, kii ba muy jàng dox laa ko dugal ci biir poulailler di jox ay ginaar lekk, muy kenn ngi di daanu ci biir kopp bi di jóg di jóg taxawaat. Kon dafa judd ci loolu, judd ci jur, judd ci bëgg jur. Loolu la Yàlla dogal. Yàlla nit nag moom lu mu nàmp rek lay toqantaloo, defe naa olof a koy wax de. Waaw, kon sant nañ Yàlla bi nga xamee ne am nañu benn complicité ak suñuy doom ba ñu faf bëgg li ñu bëgg. Kii sax nga gis, waaye ki gën a ndaw moo gën a garaaw ñëpp, moom ci biir mu ngi woon ci biir xar yi léegi la génn. Kon loolu sant la rek. Waaw, parce que xëy na du ñëpp am loolu. Kon damay faral di wax naan suñu borom su amee lu mu la baaxee du sab ngóora du sab njàmbaar. Ah, damay faral di wax tamit ne Yàlla bu la namee fay da lay liggéeyloo, du dëgg. Kon tey bu Yàlla dimbalee ba nga xam ne am nañu complicité jege yaale ak suñuy doom ba nga xam ne lépp lu ñu bëgg ñoom dañuy faf bëgg ko, dañ koy sante Yàlla rek, ndax moom moo namm loolu rek. Waaw, kon sant bu baax a baax a baax.
Waaw, am na solo ñu sant Yàlla bi nu Yàlla booleeg grand yu mel nii ak papa yu mel nii. Wax dëgg Yàlla ci sant googu la ñuy sa kàddu gu mujj ak li ngay ñaan ci élevage bi ak télé bi nga xam ne dalal naa la ci te xibaar 221, émission bi nga xam mooy càmbar càmm gi Modou Baye Fall di ko def, di dem fekk gars yi seen bergerie yi ak jotaay élevage yu mel nii di ko taaral ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew di ci jot ak ñi nga xam ne joti wuñ fi di ci jot. Bu ko defee nga ñaan ci loolu rek tëjaale def ñaan, ñaanal nu ci lu.
Waaw, loolu de xanaa di santaat Yàlla, di leen ñaanal Yàlla dëgëral leen, ndax lépp lu waay def ci àdduna te amul ku ko mën a wane ba keneen mën koo gis wala dégg jëriñoo ci, day nax saay. Yéen ñi nga xam ne yéen a koy jël yóbbu ko fa ko ñeneen di gisee ba ñooñu da ko dégg mu am jeexital ci seeni nopp ba mu am njariñ ca ñoom, yéen yéen a moom, maanaam mérite boobu ci yéen la ne. Kon bu leen Yàlla dëgëralee rek, mel na ni ñun li nga xam ne bëgg nañ ko dinañ ko am ci yéen. Yàlla na ko Yàlla dëgg, Yàlla na Yàlla dëgëral leen li ngay def, Yàlla na ko Yàlla barkeel ba nga xam ne képp ku la seetaan ma nga lay koj pour seetaanaat la. Yàlla na ko Yàlla def barkatu Seydina Muhammad. Ñu ngi leen di kontaane, seen ñëw bi fii am na solo, suñu xol sedd na. Yàlla na Yàlla sàmm leen, barkeel li ngeen di def, barkatu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, mu ngi noonu kon salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Muy émission bi nga xam te ni waxtaan bi nga xam ne ñu ngi doon waxtaan ak ki nga xam ne mooy Cheikh Aidara càmm gi nga xam te ni référence la. Wax dëgg Yàlla, ni ma koy waxee saa su nekk, suñu tiitar lan ñun, dañ leen di tiitaroo buñ leen di dégg, buñ leen di gis seeni message. Ñun ñi nga xam ne ñooy ndawi càmm gi, muy sunu sens, di ko ñaanal gudd fan ak wér ak wér la, Yàlla jubale kook njabootam mu barkeel, Yàlla bàyyi ko fi sunu kanam. Wax dëgg Yàlla, ndax xam ne sunu sens la. Mu ngi noonu kon seen émission càmbar càmm ci si xibaar 221 ci incha allahu rabbi, di leen jox rendez-vous ci beneen numéro, benn émission, di leen wax di ngeen ko am ci YouTube bi, Instagram bi, Facebook bi, nga xam te ni tamit muy gën a yaatu, groupe yi nga xam te ni élevage concerné leen yëpp nan ko mën a jot. Mu ngi noonu incha allahu rabbi ci beneen numéro ak Modou Baye Fall bergerie dox ci dëgg.